Dafa mel ni Daddy Peace bi moo duggoon sànq, moom dafa nekk lien ak ñii ngeen amal problème. Xëy na mooy waa ji ñu taf, xëy na am na lu mu si bëgg doole lu ndaw suba seen kii. Daddy, daa mel ni noonu la du.
Waaw, noonu la.
Waaw.
Ok. Bii paa yaa ngi dégg bu baax.
Waa, ñu ngi lay dégg bu baax. Waa ji, dégg nga famille ñee ñun lu ñu wax, dañoo jël seen kër ak yooyu. Yow xam am nga lien ak waa ji que yaa ngi wax suba da ngeen war def point de presse, ngoon bi dina ñëw fii live bi. Donc lan nga bëggoon dolli lu ndaw la en attendant mu ngi noonu.
Ok, donc tout d'abord damay nuyu sénégalais yëpp, di rafetlu waxtaan bi, parce que c'est vrai, àdduna moom bu dara amee rek ñëpp dañuy wax, mais dëgg tôt ou tard mooy njëkk te mooy mujj. Man nag ma taxawee ci position boo xamante ni Yàlla dafa def man sama wayjur wu jigéen, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xare ko àjjana, xaritu wayjur wu jigéenu Njaaye la. Am naa seen benn photo boo xamante ni bin ma ko envoyé, sama yaram dafa daw. Boobu ñoom nekk gunu woon ay mag. Njaaye nag nekk sama xarit, sama am di jàmm, di sama yaay, di sama lépp. Loo xalaat Njaaye loolu la ci man, loo xalaat. Donc ma xam lu bari ci histoire bi, lu ma nettali, lu ma gis ay kayit, lu ma gis ay preuve. Fa may njëkk tàmbalee nag mooy di massawu wayjuru Njaaye wu jigéen, di massawu frères yi, di massawu sœurs yi, di massawu Njaaya, di massawu Abdourahmane Diouf, di massawu ñëpp, parce que li am dafa doy waar. Waaye loo gis lu ne rek am na la nga xamante ni moo tax mu am. Ba tax na ma def tey lu ma mosul def ci live, parce que ñun ba ñuy nekk ci réseaux sociaux, ba ñuy liggéey ci ay rajo, ba ñuy liggéey ci genre yi yëpp, donc xam nañ danger bi nga xamante ni réseaux sociaux da ko am. Ba tax na fësalunu sunu jëmm, fësalunu sunu dara pour nit ñi ràññee ñu ci. Et pourtant on a les arguments, mën nañ wax. Bu dee def buzz, mënoon nañ def buzz léegi, yor fi TikTok boo xamante ni 80 millions d'abonnés lay am, ñu commencé def lépp. Mais toujours peut-être loolu nekkul sunu vision. Tey nag Kalif, ma gis nga taf Abdourahmane Diouf, ma xam ko bu baax. Ñu taf Njaaye, nga xamante ni sama catuwee bu doon met sax Njaaye fay njëkk. Kon yaakaar naa ne waajur wu jigéen Njaaya bu karawam sax doon metti, Njaaya moo ciy njëkk, te lu mu amoon da koy jaay jox ko yaayam. Amul foo xamante ni si àdduna yaayu Njaaya taxaw na fa te gërëmul Njaaya. Gërëm na Njaaya fépp ci àdduna, gërëm na ko ci dëkkandoo yi, gërëm na ko ci ay am di jàmmam, gërëm na ko ci ay mbokkam, gërëm na ko ci ñëpp ñëpp ñëpp. Ku waay taxaw ku xam Njaaya ak yaayam xam ni yaayam gërëm na ko fépp. Kon je pense que mënoo jur sa doom nga koy gërëm, yar ko di ko gërëm, may ko boroom kër di ko gërëm, yor ko di ko gërëm, ngeen dëkk nga koy gërëm, ba ci diggante benn at, 2 at, gërëm boobu yëpp mën a dem. Loolu moom foog naa day xaw a doy waar. Kon yaa anguille sous roche. Moo tax may ñaan askan wi ñëpp ñu bàyyi xel que ni saa bu lii amee rek, ku déglu benn baat war na déglu baat ba ca des. C'est très important, parce que nit ñi ñi ngi taxaw, ñu si bari bëgg siw ci occasion yi. Tey la ñuy profité tey pour siw. Ñu ci bari pour bëgg buzz, bëgg vue Kaliphone, ci occasion yi la ñuy profité tey bi problème bi amee ñu taal seen live. Je vais te donner un exemple boo xamante ni sax sa yaram dina wàcc léegi léegi. Abdourahmane Diouf mi ni bi gars yi génnee, bi police ñëwee ànd ak gars yi génnee bagage yi, mais femme bi njëkk taxaw di def live ci TikTok bi di yàq deru ak Abdourahmane Diouf. Mais femme boobu noonu, seen kër bi muy daanu, moom xamul ni ba tey ki ko kuuli Abdourahmane Diouf la, te ñoom ñaar ñoo jàkkaarloo, te femme boobu moo génnee di toroxal Abdourahmane Diouf di ko live. Tey dina ko xam ci live bi, tey la koy xam. Kër googu bi muy daanu, Abdourahmane Diouf moo taxaw seen ci balcon bi, gis ni kër gi terrasse bi mi ngi waaj a wadd. Abdourahmane Diouf woo papaam ba mu ñëw, mu woo ingénieur ba mu ñëw, dem jëli matériel yi, jënd lépp, defaraat balcon bi ba mu normal.
Xamal ni papaam bu ko doomu aadama xamee, yow yaa ko wax, waaye du man maa koy wax. Te kooku moo njëkk teg téléphone di live di yàq deru Njaaya, naan Njaaya ngi ci kaw di jubilé. Njaaya nekkul ci kër googu depuis 72 heures, dafay jaay, nekk ci ay business am, dem fa muy jaayee, nekk fa. Ñëpp xam nañ li muy liggéey, ñi ko xam xam nañ li muy liggéey. Bu génnee day génn mu dem jaay. Bu demee jaay mën na fa def 10 jours, mën na def 15 jours, mën na def un mois. Bi problème di am fekk fa Njaaya. Mais da ngay dégg ñu naan la Njaaya mi ngi ci kaw di jubilé, et c'était pas vrai. Bi muy am, man mii di wax ak yow, barki Cheikh Mouhamad Fadal Mbacké, maa toog, Njaaya toog, problème boobu am, ñu naan Njaaya mi ngi jubilé. Bi problème boobu di am, Abdourahmane Diouf nekk fa. Abdourahmane Diouf mii ñu koy tiiñal lu nekk ak escroc ak lu nekk, mais liggéey bu baax la am, macha Allah. Abdourahmane Diouf transitaire la. Abdourahmane Diouf dafa ñëw mu tax soxna. Bi muy takk soxna ba li yëpp di am, kër googu noonu premier kase la woon, amul étage, amul dara, mu doon terrasse tout court, doon kër goo xamante ni wax dëgg Yàlla kër la daal. Waaw, maanaam kër la daal. Kër gi nag am na noo xamante ni melu ko woon. Góor gi wàcc liggéey, Yàlla na ko Yàlla yërëm, xaare ko àjjana. Mu am ña fa nekkoon, góor gi am ñetti soxna. Ci ñetti soxna yi, gaay yi war a jaay kër gi miiras, mais ñu teggi. Ana kan moo teggi? Abdourahmane Diouf dina leeral suba. Bi loolu weesoo, mu des ñaari famille. Kër gi dem ba daanaka turu kër rek a fa nekk. Abdourahmane Diouf moom jëndul, yaay jaayu ko, papa jaayu ko. Abdourahmane Diouf notaire a ko jaay. Du doom moo ko jaay, du xarit moo ko jaay, du rakku papa moo ko jaay, du magu papa moo ko jaay. Notaire moo Waaw.
Attends, attends, attends. Kër gi ñiy dëkk, notaire moo ko jaay Abdourahmane Diouf?
Notaire moo ko jaay Abdourahmane Diouf. Du papa.
Ah, mais Ñii lu nu wax ak loolu c'est différent. Ñii danoo ne Abdourahmane Diouf moo leen jëloon yóbbu leen ci notaire.
Moo tax man la. Gis nga Wax Waaw, moo tax man la Kalif.
C'est différent de. Ñaari wax la de.
Kalif temps bi nga xamante
Non, yéen ñii di naan ay wàcce kook yooyu, nee naa leen fii.
Non, bàyyi leen.
Sénégalais, non, xaara, xaara, xaara. Fii sénégalais ko moom.
Merci.
Nu ñu joxee droit ñee ñu ñëw ñu wax, noonu la ñuy joxee droit it famille mais ñëw ñu wax, ñu déglu. Bu ko defee yéen ñii di déglu.
Merci.
Lii dugg seen nopp, bu wéree xam ngeen, bu wérut xam ngeen.
Jërëjëf Kali, maa nangu li ngay def.
Mooy wax ji.
Yaa mën liggéey. Barki Alxuraan.
Noonu la fa demee. Léegi comme moom mag ku góor ki ak sëram, ñoom lu ñu wax depuis temps booy la leen Abdourahmane Diouf jël yóbbu leen ci notaire, signaloo leen, tandis que kii lu mu joxe comme information, notaire moo jaay kii kër gi. Léegi notaire boobu kan la ak fu notaire boobu jëlee kër gi ba jaay kii kër gi, loolu dina si ñëw. Bisimilah, eggaleel frère.
Jërëjëf Kali.
Voilà, Kaliphone. Donc kër gi bi ko ñaari famille bi si ñaari famille rek desee, dañu yóbbu tribunal. Maire bi bëgg jënd, Yàlla def amul doole bu mu jëndee kër gi, ñu yóbbu ko tribunal. Bi mu fa demee, jënd bi matul, mu am nu mu demee trois points, parce que li Abdourahmane war a wax duma ko wax. Notaire moo jaay Abdourahmane, te notaire bi mi ngi dund, mi ngi fi ak ay avocat Abdourahmane Diouf, ñëpp ñi ngi fi, kenn deewu ci, ñëpp a ngi dund. Yaa may dégg? Donc Abdourahmane jënd kër gi, raser kër gi ba mu raser wu, maanaam kër amatul. Mu jël famille mère bi, ñi nga xamante ni mooy jigéen ñi, luyee leen unité 14 boobu fun dëkk. Mu jël booy bi di wax ki nekk France tey ak beneen frère am, luyee leen chambre unité 17 Parcelles Assainies. Tabax kër gi ba mu kër gi ñor xomm. Mu jël famille bi, yaay yeeg famille bi, jël doom ji ñu góor ñi dugal leen ci kër gi, moom mu dem luye unité 21, te mënoon na dem tabaxi kër. La mu jëndee kër gi jamono jooju, à l'époque, kër yuy nekk Parcelles Assainies, mënoon na ko dem jëndee beneen kër. Mu tabax kër gi ba mu maase, war a ñëw dëkk si, dëkk siwul. Mu ñëw indi fa njaboot gi, Commencé tabax deuxième, premier, sorry. Bi mu tabaxee premier ba mu sotti, mu ñëw dëkk si ak jabaram ak ay doomam. Àdduna di dox ba mu jàpp ci la nga xamante ni jàpp na ci ba frère yi tukki tey ba am doole. Tey bés bi nga xamante ni kenn ci frère yi xaritam romb na gis ñuy tabax deuxième, sele ne ko: "Fils, xanaa yow yaay tabax seen kër ci kaw?" Foofu la problème bi tàmbalee. Wax bu dofee nopp yi koy déglu dofuñu. Abdourahmane, man nee naa la, maa ngi naan Abdourahmane Kalif, sama yoon nekkul ci yenn yi, waaye Njaaye dan laal koo xamante ni daraam umpu ma, daraam daf ma umpul, léppam daf ma koy wax parce que sama nit la. Bu ma ñemee affiché sama kanam di wax ci histoire bii nii, dama cee xam lu bari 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 loo xamante ni bu ma ci dévoilé suba wax ji dootul amati sens, nit ñi dañuy xam lépp. Moo tax ma ni nit ñi nan def nànk, def attention bu baax a baax a baax ci yenn problème yi. Problème am na, am na parti bu génn bu wax, gars yi médiatiser ko mu jëm kaw. Abdourahmane def tekk, ànd ak ngor. Lu nekk dégg na ko ci, lu nekk dal na ko ci, lu mu ci dugul amu ci, lu mu ci déggul amu ci, lu ko ci dalul tamit amu ci. Dem na ci police, dem na ci gendarmerie, dem na ci lu nekk, dem na ci loo ci xalaat ci kaw suuf. Ba sànq kay wax ci ay doomam diggante ak Abdourahmane, Abdourahmane dina ci ñëwaat. Moo tax may ñaan askan wi nan def ndànk fan féetale Njaaye ak Abdourahmane dëkkuñu fa. Njaaye tey bu amoon château, frère am yii nii di wax ak sœuram yi xam nañ ni yaayam moo koy moom, bu ko neexee mu def fa la ko neex. Mais problème dina toll foo xamante ni ci biir kër, bu lii amul woon lu gën a ñaaw am. Ñu bàyyi ko xel bu baax, lii nii bu amul woon lu gën a ñaaw lii nii dina am, te kenn ñaanu ko Yàlla. Man nag maa ngi wax, maa ngi gis lu nekk ay c'est pas vrai jërë, mais yooyu amul solo.
Mais bul wàcc.
Dama ciy wax baax. Ah non, wàccu ma, non, whatever.
D'accord. Léegi Dadi, bu dee mën nga déglu frère bi, xëy na am na lum la bëgg a laaj, nga tontu ko en attendant suba ñu ñëw fii la leer.
Jërëjëf, jërëjëf Kali.
Ok frère, loo ko bëggoon laaj?
Boo Dadi, maa ngi lay nuyu ak tout respect bu ma lay jox, parce que xam naa ni su ma toppee sama xol mun naa la wax loo xam ne du dinaa ko regretter, parce que li nga wax ba nga waxee ba wax ji jeex lépp, gisuma dara loo xam ne dëgg la ci. Benn bi may njëkkee mooy kër gi nga jàkkaarloo, muy kër Pa Ahmed Diallo. Dadi, da nga ko fekkee?
Non, yow waxal rek, parce que man li may wax posé.
C'est des questions qu'on pose parce que doo toog ñaata personne da lay seetaan ngay wax loo xam ne yow wóoru la, fekkee woo ko. Gis nga, doomu aadama day wax dëgg, dëgg la Yàlla.
Waxal rek yow.
Benn, est-ce que Abdourahmane, kër googu dañoo dugg woo ko, kenn ko fëgg ne ko: "Abdourahmane, suñu kër daa daanu, kay defarañ ko"? Kan moo ko fëgg? Na la Abdourahmane wax ku ko woo ci kër googu. Est-ce que am na? Su dee dëgg tax Yàlla doo nga tax ñuy wax, amul kenn ku ko woo ne ko: "Abdourahmane, kay defaruñu suñu kër." Moom Abdourahmane moo am naafiq boppam, nekk seytaane, nekk ab rambaaj. Buggoon maa xool, maa ngi nii, wane leen ma, wane leen ma. Moo ñëw proposé famille boobu tabax. Ñooñu soxlawuñu ñaar dërëm Abdourahmane Diouf. Su dëgg taxee ñu nañ ko wax te mu te Yàlla tax. Abdourahmane ku ko tegal kaamil mu waatal ne Yàlla du Pa Ameth ko woo, du sama séeré ko woo. Billahi wal kitaab bi, xam nga lan la mujjee Abdourahmane Diouf? Mooy fam, mooy genre yi nga bëgg, dañu naan yaa waa góor, jërë nga jëf, yaa ma defal lii. Wallahi barki alxuraanu karim, waa kër googu woowuñu Abdourahmane. Sa première li nga wax loo xam ne du dëgg, pour nga xam ko, Abdourahmane moo jël intention boppam dem defi ko, sant ñu ko. Benn, loolu naa fekk la, parce que fekkee woo ko, dañ laa nettali. Benn, gis nga, deuxièmement, yaa ngi wax loo xam ne sëñ bi, gis nga doomu aadama, yow sa âge doo xale, mag nga. Te gis nga mag dafa am loo xam daf ko war a moytu. Ëllëg da nga faatu jàkkaarloog suñu borom, mu ne la yow lii ngay wax foo ko jëlee, nga ne diw moom ma ko nettali, Yàlla dina la si duma. Parce que xam lu tax? Parce que li ngay wax yëpp dara dëggu ci. Parce que yow yaa ngi naan suñu kër ñetti jabar a fa nekkoon, sa papa ñetti jabar a fa nekkoon. Yow sëñ bi, yow kañ nga xam Njaaye ba wax suñu kër ñetti jabar a fa nekkoon? Xam nga man fa laa juddoo, xam nga fa laa yoroo. Man nekk naa Sénégal 30 ans, fa laa juddoo, fa laa yoroo, fa laa màggee. Samay wujju yaay fekkuma leen foofu, te mosuñu am problème ak sama yaay. Gis nga doomu aadama day wax lu ko wóor. Gis nga seen genre yi, personnes yi, wallahi war xaanu karim, soo leen dee doo leen talli, parce que li ngeen wax dara du si dëgg. Gis nga mag, âge bi nga yor di demal jaamu ji Yàlla, tuub say bàkkaar moo gën ci yow ngay wax loo xam ne du dëgg. Troisièmement, nga ne suñu kër gi Abdourahmane moo ko jël def ko rasé. Sëñ bi, yow lu la dal? Yow xanaa dëkkoo Parcelles wala dëkkoo Unité 14?
Abdourahmane, fondation Ousseynou Ndiaye moo nekk ci kër gi ba léegi. Bunt yi la fatti, ubbi garage, ubbi ay rideau. Yow nga ne notaire nag moo jaay Abdourahmane. Léegi kàddu googu laa lay laaj, question laay laaj: lii ngay wax kàddu Abdourahmane la wala sa kàddu bopp? Parce que dama bëgg, parce que da am na ñuy déglu nag, dama la koy teel a prévoir. Live bu kër bu jàpp ay fuusaa fuusa fi toog de. Gis nga sànq, y a des personnes yoo xam des avocats, des juristes, ñu ngi lay dégg. Dama bëgg lii ngay wax sa waxu bopp la wala dañ laa yónni pour nga wax wala dañ laa, parce que yow li ngay wax yëpp dañ la nettali. Parce que man mii di wax yow xaw ma la, musuma la gis. Parce que xam naa ni yow soo nee nga xam nga ma, wallahi waxoo dëgg. Parce que nee nga Abdourahmane moo jàppale ay raqam, ñoo moom jàppale moo tukki. Loolu du dëgg, sëñ bi. Waxal Abdourahmane ñaata la ma jox. Sama mag ba muy indi, ba muy ñëw sax France, ba muy ñëw sax Italie, Abdourahmane taalul sax otom déposé ko aéroport. Pour ma wax la lu leer, su fekkee jox na si juróomi dërëm, laaj ko ko Abdourahmane Diouf. Nga naan Abdourahmane daf ñoo dimbali, lan la ñuy Abdourahmane dimbali? Ma wax la benn affaire, sëñ, ma wax la ñaar, ma wax la ko rek pour dama bëgg rek nga diglu ma te Yàlla tax. Gis nga, xaw ma fu la Yàlla xiir ba nga dugg si live bii, mais wala kan mooy sa yaay? Sëñ bi, sama yaay daa seet wicc, man ay doomam dañoo seet wicc. Abdourahmane moo ñu rax si kër gi. Yow su fekkoon xam nga Abdourahmane démb, nga naan Njaay mooy sama xarit, du ma damay pa yow Njaay, yow Njaay dina partager ak yow. Yow mii, yow mi nga xam ne téewoo sa làmmiñ, yow mi ngay nettali loo xam ne fekkee woo ko, ngay wax loo xam ne dara du ci dëgg, ba nga commencé A ba Z, li ngay wax amul dara. Man gisuma sànq bi la yàgg, man dama mujjee di ree sax. Dama ne kii su ma ko toppee peut-être mun naa ko wax loo xam ne après yow nit wax la nga ne da ngay déglu ñaari version. Yow, est-ce que yow déglu nga ñaari version? Yow mi di wax da nga déglu ñaari version yi bay joxe verdict. Nee nga notaire ak a jaay. Su fekkee Abdourahmane la ko wax, maa ngi lay ñaan nga prouver ne Abdourahmane moo leen a notaire ma jaay. Comme acte de vente bi nag su devant notaire, c'est vrai hein, c'est marqué 13 millions. Mais est-ce que xam nga, sëñ bi, lii nga wax ni délit la devant notaire Abdourahmane, l'acte de vente est marqué 13 millions. Léegi kan moo jël xaalis bi? Bëgg naa nga wax ma ko tontu balaa ngay wàcc, ah, su fekkee mun a nekk comme yow yaa porte parole Abdourahmane. Mais nag doomu aadama su yéegee si façon ay panel yu mel nii, da ngay wax lu la wër. Doo dégg tël rek nga ne rajax, comme li ngay wax sànq ni si kali. Doo dégg tël nga ne rajax, parce que li ngay njëkk a def mooy accuser ay ñoo xam ne seen yoon nekku ci, te ñooñu seen kër ba mu daanoo, wallahi ku teg kaamil Abdourahmane nga laaj ko est-ce que ñii ñoo la woo. Xam nga la la Abdourahmane di wax à la fin kër ga ne ñii maa ngi leen tabax seen kër sax, xoola jéemu ñu ma remercier. Mais yow looy xaar remercier? Yaa ngi nii, man ba may nekk Sénégal, Abdourahmane dañ doon toog si ndabu añ la. Xam nga la la doon wax? Sama xaalis du ko jox nit muy tukki. Abdourahmane, sama xaalis du ko jox nit muy tukki. Toog na si ndabu añ wax ko ko. Abdourahmane, première fois elle a essayé pour yóbbu ma Europe, lan la ma jox? Laaj ko ban yëre la ma jox. Pose une question à Abdourahmane. Sama frère ba mu koy bëggee yóbbu muy tukki, laaj ko ban yëre la ko jox mu sol. Lan lañ ci mujjee bañ solee yëre yooyu yëpp? Gis nga ñoo bokk. Gis nga li ma xam ci Abdourahmane, soo ko xamoon xaaj ba danga naan cib noppi. Laajal Abdourahmane la moo tax ñu dàq ko Marceline Ndiaye nekkoon. Xam nga ne Ndiaye day liggéey tollugaay. Ndiaye lan la doon liggéey, sëñ bi? Ndiaye fan la nekkoon? Ban position la nekkoon? Ak Ndiaye léegi lan mooy liggéey Ndiaye? Wax ko nga xam. Ndiaye dafa dellu ginnaaw. Li ko delluwoo ginnaaw nag mooy dafa toroxal ndeyam, parce que nit day wax dëgg, di fen, di wax loo xam ne dara amu ci. Ça c'est honteux. Une personne comme toi à ton âge ngay wax loo xam ne franchement devant tout le monde di lay déglu, nga naan Abdourahmane, c'est-à-dire man Ndiaye sama xarit la, yaayam ak sama yaay photo wu nañ. Yow demal génnee sa nday. Yow sa nday bi la jur, su fekkee dundul sax nga ne sulli ko si bàmmeele, teg ko si mbedd bi. Comme yara sax, comme respecté woo sama ndey, sa ndey bi la jur, demal génnee ko ci bàmmeele nga teg ko ci mbedd ba. Xaw ma mi ngi dund, xaw ma dundul, ba xam dana la neex. Naka sa jabar def sa ndey ba xam dana la neex. Doomu aadama day dëggu. Gis nga tey jii ku dee ak sa bàmmeel, mais li ngay wax ni ku la tegal kaamil doo ko waat, parce que fekkee woo ko, yëgoo ko, xamoo ko, tinoo ko. Samay grande sœur, sama taawu papa ngi nii si ligne bi, samay doomu baay yëpp, ñun musuñoo am problème famille. Suñu famille dañoo seet wicc, musuñoo am problème famille. Abdourahmane moo rax suñu famille indi fi problème bi. Musuñoo xuloo, musuñoo xeex, musuñoo taafantoo. Ngay wax lu dul dëgg. Njaay lan la def? Njaay lan la def? Arrêté waay yi, mag bu toll nii di wax lu dul dëgg waay. Man franchement façon ni jum leen déglu sax.
D'accord, ok, amoon nga tuuti temps de parole, le temps de tëj sa micro. Daal di xëy na am na loo bëgg leeralaat tuuti, le temps ñu jox ñuy wax tuuti. Lan nga bëgg expliquer clairement? Kër gi waa ji moo ko jënd si notaire, notaire bi moom këram, Dadi Diouf ñëw jënd ko si moom, parce que li nga wax sànq moom dama ko dégg, da nga Abdourahmane Diouf notaire moo ko jaay kër. Dégguma nga ni Abdourahmane Diouf ba muy jënd kër gi c'était devant notaire. Da nga ne notaire a ko jaay kër. Bu dee notaire a ko jaay kër, Notaire bi fu mu jëndee kër gi, kooku ko jaay moom, frère ñi wala tante ñi wala kan? Ak tey, je sais pas, bu dee mën nga si avancer tuuti le temps ñu jël participation ñeneen.
Voilà, donc lucinement déglu naa waa ji wax na ba dugg ci ay mots yoo xamante ni ay sa ndey bu deewee sulli ji ko, détail yooyu noonu. Man suis lucide quoi, damay wax ci xel laay wax. Tey bu nu jëloon martu dóor ko sa bopp sax, ci xel laay wax. Yaa ngi comprendre fi may waxee. Donc ce qui est sûr mooy suba incha Allah histoire bi ni mu demee ci njëlbeen ba ci suuf, Abdourahmane Diouf mi ndeyu mili bi dina toog, dina ko exposé, adduna bi dégg ko, Sénégal dégg ko, bu génnee ay preuve am teg ko, wax ci féete boor.
D'accord.
Je pense.
Léegi Dadi, yow boo nekkoon place Abdourahmane Diouf, nga takk sa soxna, est-ce que yow di nga ànd pour nga génnee sa yaayu soxna si kër gi, nga sànni ko si mbedd, yow en tant que doomu adama?
Abdourahmane Diouf mosul am intention boobu. Man ko ma ko doon defloo, ma xaru moo ma gën a lool, te Abdourahmane Diouf mosul am intention boobu.
Léegi Huissier bi ñëw andi ay policier ba police yi génnee njaboot gi, lu waral loolu kon?
Mosul am intention boobu. Huissier bi ñëw. Am na li tax loolu baax na ci suba mu jàkkaarloo.
Mais ñamal ñu si tuuti suba. Temps dëgg la, mais ñamal parce que huissier moo ñëw, huissier.
Parce que xam nga problème xam nga tey Huissier.
Huissier ñëw andi police. Police ñëw ne maire bu am 78 ans, yaayu jabaru Abdourahmane Diouf, mais da ngay génn kër gi.
Non, c'est que boo laalee, xam nga problème bi lu tax, xam nga problème bi lu tax Sénégalais yi fi ñu ko yóbbu moo graaw.
Non, lu nu gis la nu constaté. Est-ce que Sénégal gi nu nekk, yow di nga yéene, moo tax sànq ma posé la question, est-ce que c'est-à-dire que yow di nga génnee sa yaayu jabar kër?
Sénégal ku fi ku fi tedd ku fi tedd Sénégal ku fi tedd, Sénégal ku fi tedd, benn priorité nga am mooy tara sa ndey, tara sa baay. Leer na sa nopp wala? Leer na. Sénégal ku fi am dërëm, li ngay njëkk a xalaat mooy xar ko ci digg bi, yóbbul sa ndey genn wàll gi. Boo ci mos dara sax wala boo ci dul mos sax, nga taxaw zible ci mbedd mi ni sama yaay jox naa ko lii. Yaa ngi dégg? Kuy nit ku nekk ci position boobu lay doxee, mais circonstance dina dox ba taxawee foo xamante ni mbir dina am. Lay tax mbir moomu am mooy gën sax laneen la nga xamante ni musiba la day am. Te yaakaar naa ne dëkkuwaay boobu noonu, coow la fa commencé woon am, dem police beeg dem dellu seeg affaire yooyu, jàppante xale yeeg jigéen ñi, jàppante boobu noonu bu continuer woon, musiba lay jur. Mais Njaaye, ku ko xam xam lu mu am ci kaw suuf, ndeyam moo ko gënal.
Ah, mais Ndiaye bu ko ndeyam gënaloon, ba cëg ndar kàmm ñu sànni ay bagage ndeyam ci mbedd bi, sulli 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 orma bi nekkoon ci moom, kii bi, comment dirais-je, sutura bi nekkoon ci moom, parce que sa yaay génne nañ ko kër gi rek, mu ngi ci mbedd toog. Loolu moom gàcce boobu, loolu moom gàcce la moom, sincèrement parler. Sa yaay dañu génnee kër mu toog ci mbedd, loolu moom gàcce la moom, sincèrement parler. Bu doon Doom la ñu génnee kër sax, doom fàqman la, doom xeex doom, mais yaay 78 ans, ñu war a ormal yaay, ñu war a suturaal yaay, ñu génnee yaay ne ko yaay génnal ci biti.
Njaay daal. Xam nga Karim, xam nga yaay xam nga yaay mooy gàllaaju xam nga yaay mooy gàllaaju doom.
Jamono jooju ñu ngi jël ñu ngi jël ñu ngi jël xar yi di fat, di jël xaj yi di fat, di jël muus yi di fat, ñu génnee doomu aadama ne ko génnal.
Mën la xam nga ndey mooy mën la xam nga ndey mooy gàllaaju doom. Nit ñi xam nga fa lan rawante ci seen ndey yi. Ku raw sa maas rek si sa ndey nga ko rawee. Mais Kalif, Sénégal dafa nekk dëkk boo xamante ni ñàng na, graaw na graaw boo xamante ni nit ñi dañu naan tëll rek, dañuy dégg tëll rek. Te man nag Yàlla daf ma may benn courage boo xamante ni bu ma déggee tëll damay def tekk, déglu ba xam, laajte ba xam li ma laaj lan ma ci wax. Am naa xel nag, te sama xel may na ma ma xalaat la nga xamante ni mooy dëgg, ma juge si loolu.
D'accord, léegi tegal foofu sa baaraam s'il te plaît. Après comme ça ñu def tour de table. Après bu dee am na loo bëgg doolaat nga dolli. RC, ubbi sa micro vite fait, mu gàtt rek s'il vous plaît.
Mais am na lu ma bëggoon def tuuti.
Kemb gi.
Baaya.
Ah.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax.
Dadi, dëbb nga fi ba mu mokk, Dadi.
Mais Mbaye, est-ce que yaa ngi
Non, non, Sëñ Fallou, ñun amuñu problème yooyu. Ñun
May leen may leen Dadi tuuti rek s'il vous plaît, ñu déglu Dadi.
Kali.
Kali, man lu waay mën a wax, man Yàlla may na ma benn esprit boo xamante ni man li wax waaye mun ma déstabiliser. Mais ce qui est sûr mooy kemb gi ngay lekk, Kali, heure bi waratu woon laal kemb gi quoi, ma koy gis. Kali, Yàlla dafa def Abdourahmane Diouf dërëmam mosuma ko lekk. Pour muy leer, wóllëre la, Njaaya tax ma xam ko, jàpp ko. Donc ma am lu ma xam te ce qui est sûr mooy tey bés la, suba tamit bés la. Àdduna du añ du reer, waaye lu mat a sedd la. Donc Sadio Bodian moom, je pense que amul dara loo xamante ni dama ko koy tontu, parce que lii nii dañ koo sekkut sax. Man a moom xarit la nag, war naa nekk ci dara mu wax ma, wala mu nekk ci dara ma wax ko. Mais quant à dugg ci live di juger, di am jugement bu muy def wala di seede loo xamante ni xamu ko si sama jëmm, donc loolu duma ko ci toppee dara. Mais ce que je vais dire pour juste ma wàcc, am lu ndaw loo xamante ni ma def ko, mooy suba ki nga xamante ni mooy ndeyu mbili gi dina wax, te bu waxee nit ñi dinañ ko déglu, te buñ ko dégloo dinañ xam intention am. Donc juste la nga xamante ni rek moom laay wax nit ñi ak askan bi yëpp, man ku ma jugé, ku ma jugé wul, whatever, man li ma ñor bariwul. Sama ngërëmu ndey dama ko am. Man sama ndey sama loxo yii nii la wàccee liggéey, dama fanaan hôpital ci dër ak moom ba muy wàcc liggéey, mu ñaanal ma ci sama kanamu mbokk yëpp. Man lu fu femme bi mën a wax ci sama diggante ak sama ndey moom, kooku moom je pense que tuuti na pour wax ci, te jigéen la rek, te xam naa ne xelam moom matul. Yàlla na ko Yàlla matale un jour mu am xel bu mat boo xamante ni dina doon responsable ba buy toogati di wax di tontu nit dina xam na ne nu mu koy tontoo. Donc li may tëjee mooy képp ki nga xamante ni mi ngi woon di suivre, donc maa ngi lay jéggalu bu dee dafa am wax joo xamante ni wax ju daraaye la. Bu dee nag am na ñoo xamante ni wax ci amal na leen solo te am na fu mu leen mën a jëmee, maa ngi leen di jaajëfal. Ce qui est sûr, Abdourahmane moom am naa certitude que dina wax suba. Suba dina wax, Sénégal ñëpp dinañ ko déglu. Bu ko Sénégalais yi dégloo, Sénégalais yi déglu famille ba nga xamante ni même famille la, déglu parti bi, déglu parti bale, ku ci nekk dina mën a def jugement boppam. Donc quant à frère Ndiaye bi, xaw ma ko, xamuma, maa ngi koy siyaar bu baax. Xaw ma ko, mosuma ko gis, je l'ai jamais vu. Bu dee mos naa ko gis Parcelle, dama koy gis ñuy daje ci même koñ bi ñu dëkk. Man 18 ci tali bi laa dëkk, ñuy romante, xaw ma ko, xamuma. Mais Ndiaye politique lan xamante que muy leer. Bi loolu amee, Yàlla def ñu ànd nekk ay xarit, nekk ay kóllëre, nekk ay am di jàmm. Sénégal ñëpp seedeel ko lu baax, te lii nii nit ñi di wax mënul dindi 15 ci Ndiaye, parce que Ndiaye Yàlla doo ko baaxal ba pare, kenn mënatu ko salteel, whatever. Donc di la jaajëfal Kalif, di la encourager. Donc Yàlla na Yàlla yokk la ay peace and love dari peace.
Jaajëf.
Dadi ku am patience la te mën a muñ. Dadi war naa toog li ñu ko yekk lii lépp ci kër àddina, mu toog ne raaj sama yaay farciste nag moom mayu ko daara ndax da koo mere. Waaye Dadi, yow waroo woon a yéeg. Abdoulaye nag moom, yow suba jarul ngay ñëw, suba jarul ngay ñëw, ndax yow sa xuuxal bi daa ëlbati ko màtt la. Xam naa danga ne xaaral ma yónni Dadi, ngeen dicté Dadi li mu war a wax, Dadi ñëw jaxase carte yi, toroxal boppam, wàcce boppam, toroxalaale la yow Ablaye. Suba moom boo fi ñëwee gàcca Dadi gii tey lu ko raw dina la jàpp, ndax xam naa ne Dadi moom boo ko newoon Dadi lu la gën a metti ci sa àddina, mu ne yéeg bi ma yéeg ci live fu Kaliphone bi bay défendre Ndiaye ak Abdoulaye. Waaye yow Abdoulaye, gëm naa ne suba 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 yaay raw Dadi ci gàcce, ndax sëgëm Dadi mi ci kanam gu duuf gi mel ni beñe bu ñu këpp carbonate ba mu funki moo mën a taxaw fii daanu. Yow laay fu Kaliphone du noonu de, laay fu Kaliphone du noonu de. Sëgëm Dadi mi la ëpp sut la lees yéey ay gerte kemb ba li xami neew yi, ndax ba ko ne Kaliphone ne gerte kemb laa yéey, mu ne ko kale yàgg may yëngal man ak gerte kemb, c'est une longue histoire. Sëgëm Dadi mii gerte kemb yi fuuf kanamam gi ba mu neew yi moo mën a taxaw nii jàkkaarloo Kaliphone daanu ci laay fam bi asamala ak yow mi ngay mel ni si ndax bu matu. Dama ne daanu ngeen, Dadi daaneel na la, Dadi nee na dañ koy gisé. Dadi, kenn gisé wu la, yaa gisé sa bopp. Dadi, yaa wax, yaa weddi sa bopp ba pare. Dadi, yow xamoo wax, yow dañ laa yónni rek nga ñëw. Fee bi sax da nga yàqaat, nga ni yaag Njaaye politique leen boole. Dadi, waxi politicien du waxi politicien, du waxi dara. Politicien bu taxaw ne la jub naa, daa mel ni caga bu taxaw ne la vierge la. Politicien bu taxaw ne la damay wax dëgg, mook caga bu taxaw ne la vierge la, boo ma takkee ma jox la ndaw, ñoo yam. Dadi, dangaa yàq réew mi yaxeet yaxeet. Moo taxit ba ñuy wax ak yow sax, ku yéeg di la xas doo am fitu tontu, parce que yaa ngi am fi sa fit waa ngi tëf tëfi. Xam nga lu xew? Jox leen xale yi seeni kër, jox leen xale yi seeni kër. Yow Dadi, ni nga ko waxee, nga ni nit day xalaat biir bàmmeel. Dadi, yow it xalaatal biir bàmmeel. Jox leen xale yi seeni kër. Ay buñ leen suulee ba Yàlla jël këru Parcelles Assainies bii ba dugal ko ci seen biir bàmmeel bi, muy xat-xadoog yéen. Dadi, demal nga wax ak Ablaye Ndiaye mii mu jox xale yi seen kër. Ablaye mii nga naan dafa yor teraanga, dafa riis. Ablaye bu yoroon teraanga du dem sëyi ji. Ablaye daa dem sëyi ji kër gorom bañ ko takkee ba tey kër goo kër papay jëkkëram la, kër papay jabaram la dëkk. Ablaye bu amoon teraanga day jël kër papay jabaram tabax ko, dem dëkki Fann Résidence wala Sacré Cœur. Ah, yow nag xam naa dadee la woone la kër gi bu nit ñi génnee dama lay jox benn appartement. Appartement lañ la fa dig pour nga indi fa madre piis. Xam nga yaay Dadi piis war a xëcc madre piis teg ko ci wet gi, waaye di nga xam ne doo dëkk. Yow naka ngay taxawee? Ndey Njaay dafa am ngërëmal ndeyam, Njaaya dafa am ngërëmal ndeyam, Njaaya daa teral ndeyam. Njaaya lu mu teraloon ndeyam rek ak lu mu defaloon ndeyam ak lu ko ndeyam gërëm rek, génne bii fay na ko. Génne sa ndey ci biti. Man kay dama daan gis sax sa ñu ne génne na ndeyam, ñu ne kan la, ñu ne mooy ki ko yar. Génne na ndeyam, ñu ne mooy kan. Xool ko. Xam nga ku muy nurool? Maire bi sëyoon ak xale bi. Xam nga Gàmbi laa nekkoon, ñeme woo ci woon a wax mu may yónnee rawaan yi. Maire bi sëyoon ak xale bi, te boo ko waxee mu naan la o nawloo ma o Kaliphone nawloo ma o, Amina Poté nawloo ma o, Alamo nawloo ma o. Maire boobu rek lay nurool. Maire bi kidnappé woon xale bi daal lay nurool. Fit wi ci maire boobu lu ko raw moo nekk ci Njaaye mi borom musóor gii. Yow Njaaya, am nga ngërëmal ndey, sa yaay gërëm na la, sa yaay dalay way fu ne. Dama ne sa yaay fu mu la mës a way ak fu mu la mës a gërëm rek, toogaayam boobu mu toog ak muuraayam googu mu muuru parcelle gépp fàq, mairie fàq ba di wax ba seen musóor yi di wadd, lépp loo defaloon sa yaay ci lu baax fay nga ko. Dama ne dem leen ngeen jox maire bi këram. Àq baaxul day topp, rawatina àqu ndey. Nga jël Dadi mii nga xam ne kenn xamul Dadi lu muy wax, sàppoom bi mi mel ni ku dëppoo poto sàmbur, ñëw yéeg naan maa ngi waat. Léegi am na oustaz bu dugg naan dee leen déglu côté bi, dee leen déglu côté bi, parce que nit bu waatee, dama la ne oustaz sénégalais bu la waatalee ci Yàlla, xam nga yow nee nga sénégalais bi dafa wax ba pare jëkkër ji teg kaaminu alxuraan dem jàppi, moo tax nga gëm jëkkër ji. Nee naa la man Pape Mbaye, sénégalais bu may wax ak moom mu ne ma barki Yàlla wala mu jàng alxuraan wala mu teg kaamin di jàpp, dama la naan waxoo dëgg. Sénégalais kay bu ma nee barki sëriñ diw ci laay xam ne wax na dëgg, ndax ñoom gëmuñu Yàlla, sëriñ lañ gëm. Sénégalais bu la waatalee ci Yàlla rek waxul dëgg, waaye bu la nee barke sëriñ Moodu Njaay wala barke sëriñ Lamine Diop wala barke sëriñ Kaliphone, wax na dëgg. Yow sénégalais bu teg sa jaada di jàpp moo tax nga ne ndaw soosu li mu wax dëgg la. Yow waatu Dadi yii daf laa yëngal, waati Dadi yii. Dadi sax est-ce que nekkul ci cinquième continent actuellement, parce que Dadi ku lucide du waxee nii. Yow Dadi bi mu duggee jaagar jaagar yi ñëw guux lekki mel ni ku log buleen bu tàng naan waaw Njaaya jigéen ju baax la, Ablaye nag moom kenn gënu ko, Ablaye dafa baax, Ablaye dafay tabax kër, am na ko mu tabaxal kër bi na ngi dee bin lay ree naan Ablaye nag kenn gënu ko.
Ablaye day tabax kër, am na ko tudd Aysatu, amoon fi yëgoon seen kër bi mu daanoo. Dadee ko tabax, waaye bi mu ko tabaxee ba pare daf ko ne sax bum ci feeñ, ndax Yàlla laa koy defal. Yow kuy defal Yàlla di tabax te kenn buggul mu feeñ, di nga génne yaayu jàmbur, sa goro, ki jur sa jabar, ki jur sa jabar, bëccëgu ndare kàmb ngay mën a yéeg guddi ci sa kaw jabar di wàcce. Ki la ko jural nga war a jënd kër jox ko. Nga gis ku yor alal di may gorom kër, nga gis ku yor alal di yóbbu gorom màkk, nga gis ku yor alal di jëndal gorom oto, nga gis ku yor alal di jëndal gorom caq. Yow nga takk sa goro ci biti, takk ay bagaasam, génn ko diggu Parcelle. Génne woo ko Sacré-Cœur, génne woo ko Fann Résidence, génne woo ko Almadi, génne woo ko Mamel. Nga ñëw ba ci Parcelle ak ni Parcelle rëbe, nga génne sa goro bëccëgu ndare kàmm, ñu ne yow yaa am sutura, yaay dimbali nit ñi te Yàlla tax. Hee Dadi, xaw ma loo joxoon Ablaye, xaw ma loo joxoon Dadi pour mu ñëw défendre la yàgg Aïda Paquet mii ci musóor gu weex gi. Waaye bu yeboo ngeen jëlaat seen xaalis, Dadi matul défenseur. Dadi gën na leen dugal, Dadi gën na leen weer. Te yéen Dadi daf leen a weer, parce que Dadi nee na da ngeen jënd kër gi. Dadi nee na yéen a ne dañ leen jaay kër gi. Yéen Dadi dafa ñëw suruxal leen ba ngeen surux. Te gëm naa ne bu subaa bu ngeen ñëwaatee, du yéen a ngi nu mu tudd au surveillance, dañ leen di seet, dañ leen di surveiller, xaw ma nuñ koy waxee, comme génn la ba pare di la surveiller police, naka lañ koy waxee? Waaye déedéet, taxawal waaye niñ koy waxee, surveillance, police di la surveiller, nga war a signer, waroo génn dëkk bi. Sous surveillance ngeen nekk, contrôle judiciaire ngeen nekk. Barke Alxuraanu Karim, bés bu ngeen yéegee ci live fu Kaliphone bi suba, yow Ablaye ak ànd ak Aïda Paquet, bés bu ngeen yéegee ci live bii, kaso ngeen di jubali di direct. Ba pare ñu jëlaat kër gi, jëlaat bagaasu mairie dugal ko. Yéen li ngeen wax dafa tegu fenn, li ngeen wax dafa am benn maanaa, li ngeen wax yenn wul, amul bopp, amul genn. Dadi mi yéeg di xuutar xuutari naan waaw, live fu Kaliphone fii dañ fi am buzz, xam nga fii ñu bari dañ fii nangam. Waaye Njaay ba ma koy xam man, pour man da nga naan Njaay ñoo bokkoon koñ, Njaay ñoo yaru ndoo, Njaay ñoo màggandoo, Njaay sama doomu nijaay la, Njaay sama doomu tànt la. Nga ni waa Njaay, Njaay maa ngi ko xam, politique bee ñu boole. Njaay yow politique, politique dulkati ndaanaan yi lay boole di. Politique de dulkati ndaanaan lay boole. Day fekk nga mën a fen, ma mën a fen, ñu àndandoo fen askan wi, jël réew mi wala ñu jël poste bi ñu bëgg. Dadi, bàyyi sa li nga nekke. Lee tax sama yaay fas si bi mu la yekkee xeme ba nga paree tontu woo. Lee tax xale bu jigéen bi fi yéeg sànq bi mu la nee Dadi xam naa la ba nga paree tontu woo. Lee tax xale bu góor bi bi muy wax ak yow naan la toj ngeen seen kër xa ba nga yéegee tontu woo. Fi mu ne amatoo loox lu dul naan xaaral ma wàcc dem sama yoon. Fi mu ne yaa ngay wàcc, Njaaye ne la la ma la waxoon waxoo ko, nga ne ko gerte kemb geema jàppoon. Dadi, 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 Dadi. Avant de parler, il faut parler avec Mother Peace. Muy yéen ñàkk fayda. Jox leen ñii seen kër gi, da ngeen leen nax, jaay leen doole, ànd ak jabar ju dof kii. Ku ko xool ak musóoram gii, doqam gii nga xam ne booy musóoru yenn musóor yi sax te jiitaloo gerefaas, da nga war a jël zel diw ko ci sa doq gi, karaw gi tëdd. Musóoram gi, ku xool doq gi ci ginnaaw, ginnaaw jaaro noppam bi, gis nga bébi xeeram yi ni mu taxawee. Sooy musóoru, musóoru boo xam ne nii da ngay tóoj musóor gi, da nga war a jiital gerefaas wala nga sol pirig musóoru ci kawam. Su ko defee pirig bi nëbb karaw gi. Waaye musóor yii nga xam ne da ngay aj karaw gi, da nga war a jël zel 100 francs diw ko ci ginnaaw. Xoola kii karaw gi ni mu taxawee, mel ni mbomb ci ginnaaw, mel ni njàmpe ñax. Ñu yónni la nga ñëw capable naan kii dafa teral ndeyam. Yowul ku ndeyam gërëm ak ku teral ndeyam, génne sa ndey bëccëgu ndare kàmb, àddina bépp di la seetaan, jamonoy télé, jamonoy rajo, jamonoy réseaux sociaux, sa yaay toog ak ni sa yaay yiwee, ñi sa yaay baaxee. Fi mu ne nag xeetu sos bu ne nag yéen a ngi koy sos.